La nooy dundek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi suma gaañee, di leen seet, di leen siyaar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax, di leen seet, di leen jox loxo, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne hope ne yéen ñëpp a ngi si jàmm. Tey nag Marie Bachir daf leen indil a very simple breakfast. Ma ne xaaral ma séddoo ko ak yéen as well. Waaw, ndéewu bu yomba te gaaw. Xam nga ndéewu tamit nu am añ mel noonu la ndéewu mel. Léegi-léegi dangaa jóg doo xam looy defar ndéewu. Gis nga naka lañ des togee si añ. Ma léegi-léegi ma jóg ne tey lan laa war a togg, ay waay tey lu maa togg. Ndéewu tamit the same thing la. Waaw, waaye ndéewu moom wax dëgg neex Yàlla is much more easier parce que moom mun ngaa defar sandwich, mun ngaa defar loo bugga daal. Waaw, moo gën a easy. Waaye bii nii daal tamit is a very nice one. Ma ne xaaral ma ñëw séddoo ko ak suma nit ñu baax yii nii fii. Ah, gis ngeen ne man fi am suma varieties of lu nekk daanaka daal. Fii maa ngi fi amee suma egg. Ah, mi ngi nii, ma ne ko ne bu ñorut la. Waaw, and then fii ma am suma olive oil, fii ma am suma cheddar cheese, moo nekk am slice cheese bi boo dee jël gi nga moom dañ ko lifin ba pare, mu ngi danga koo génnee rek teg ko. Ba pare tamit am naa fi beneen façon cheese tamit bi am vegetarian grated cheese bi la, waaye yow mun ngaa seet any ci moo tax ma teg ñaar yii nii pour su ko defee ma wan leen ñaar yëpp. Waaw, boo si bugg a use rek nga use ko. Ma am fii suma fish fingers. Xam nga xale yi rek moom sooy defar kii ne bii laa bugga, kii ne bële laa bugga, kii ne bële laa bugga, waaye nga defar yëpp teg rek, ku nekk bu mu bugga rek jël. Yàllaay seen buur daal. Ma am fii tamit suma am sausages, chicken frankfurter sausages si la. Ma am fii ni tamit green seasoning bi tamit dinañu si gunge bi suma home use la, dafa des, moom tam nañu si gunge. Wax leen ne daal suma green seasoning bi daal lépp lay togga rek, xanaa nga bañ di nga ko si mën a cof-cofal te daf ko jox caf ko bu neex. Waaw, ma am fii ni suma rainbow peppercorn am black pepper. Waaw, am ba pare suma dina am suma seasoning salt bi nga xam ne tamit moom am na yëpp already ba pare. Moom tamit fan la dugal na génn si ñëw xetali ma fii. Ah waaw, seasoning salt bee ngeen nit ma doon moom tam dinañu si gunge pour mooy rep mooy lifin naka moom mooy represent jimbo yee yooyu comme que duma ko def. So man bii nii daal moom laa di substituté léegi jimbo. Waaw, loo xam ne dafa war a am jimbo moom laa dee use, lu war a am xorom ma def si xorom. Waaw, waaye moom daal moom ma dee gunge si yëpp fu mu nekk daal. Ah, mu ngi nii. So léegi mu ngi nii ba pare ma am fii tamit suma 50-50 bread, waaye dinaa use tamit beneen am mbuuru. Waaw, seeded bread bi ba léegi, waaye dinaa leen wan daal different different naka laa ko defee. So moo léegi nag ñu ñëw nag door na mix suñ egg fii. Lii li ma am fii nii mooy am spring onions, benn car rek laa jël ma am tracé ko ba pare ma def fa tuuti onions, white onions tuuti rek, just quarter, mutu sa quarter. Ba pare ma def fi tamit am sweet pepper, which is the green and the yellow one. If you so na like soo bëggee def the red one too, xaw ma the green one too is fine, waaye man maa préfère def ñaari couleur rek. Soo bëggee def the green one tamit amul problème. Ma am fi suma coarse black pepper. Soo mu ngoog nii la. Léegi ñu ñëw nag muuf nag ñëw nag togg suñ ndéewu bu gaaw a gaaw a gaaw. Léegi fu mu nekk nag ñu ñëw nag door nag. Lu ñoo njëkk a def mooy dañ see bati suñ eggs.
Without you, yeah. I'm lost without you, yeah. I'm lost without you, yeah. I'm lost without you.
Ko ba pare. Waaw, gis ngeen mixture bi. Soo gisee def ma si garlic parce que seasoning salt bi dafa am garlic. Waaw, am na garlic, am na yeneen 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 façon, moo def ma si garlic. Bii rek laa fa def. Bii nii sax mujjee ma ko fay def parce que daanaka bii mooy bii te bii moo gën a bari flavor parce que dafa am like so many lifin option si biir. Soo léegi moo tax moom rek laa fa def. Waaw, soo fu mu nekk nag gis ngeen mix naa ko, bati naa ko, mix ko ba mu ok. Fu mu nekk nag ñëw na proceed. Waaw, suma gars yi, gis ngeen fu mu nekk léegi nag damaa ñëw pour dog suma mbuuru bi. Gis ngeen dama am ñaar façon mbuuru bi. Seeded bread bi la, bii nii normal 50-50 bread bi. Seeded bread bi mooy bii, man moom laa de, is very nice. Ba pare dafa gi nga is very healthy, so moom laa use. Ba pare tamit normal 50-50 bi rek, beneen bi normal 50-50 bi la, mooy bii, wan naa leen ko. Xale yi moom xam nga soo doon jëlee seeded bread duñ la sax xool. Soo léegi dañoo njëkkaa def mooy dañoo def ndànka ndànka. Soo bëggee mën nga koo teglante, dafa des rek si ñaata nga bëgg a defar. Ñu dog ko nii, ñu dog suñ mburu bi nii, mel ni comme kuy defar am nga comme xam nga ñu def ne ndànka ndànka, ñëwaat fii defaat nii. Man na yéen a ngi gis, man na yéen a ngi gis de. Zeynab woon naa ko, wax naa ko bul ñëw de, waaye mi ngi noonu di xeexagum. Léegi tey mu fulla si, dégg ngeen ko, moo yuuxu noonu de. Soo nga defaat nii, def nanka nanka rek nga génnee ko. Waaye soo ko génnee lii nga tegee ko boor, ñu tegee boor bii. Soo bii lañ soxla. Xam naa di ngeen ne Mari lu nekk moo ñu ko indil. Ah, nga la ñoo indil beneen idea rek. Nga am pousse bi na. Léegi ñu def the same. Léegi fu mu nekk dama faa def butter. Butter laay def fii nii, butter wala olive oil, waaye man daal I prefer butter parce que mburu bu ma ko defee, so prefer butter. Ñu bàyyi ko nii mu melt tuuti. Ba pare danga koo def low heat. Sa am heat bi lifin bi naka danga ko def, man maa ngi ko def number 4. So danga ko def low heat number 4 wala number 2 bum lifin. Léegi dafa mel ni léegi suñ affaire bi tàng na, léegi dañ ko place nii, nga def ko nii. Soo bëggee nga def ko bam fees wala yaa xam rek daal noo ko bëgg a def mu em. Waaw, soo léegi nañu bàyyi ko. Léegi fu mu nekk soo ko defee lifin ba pare nga def ko nii, nga def a little bit of cheese ci kawam, either bii wala beneen bi, waaye next mburu bi maa use beneen bi laa use pour wan leen rek a little bit. Nga jëlaat sax nga def ko nii, waaye doo ko bës bu baax, danga ko bàyyi parce que danga bëgg a lu am naka si biir mu ñor. Soo danga ko bàyyi noonu rek, nga def ko loo heat, bàyyi ko rek. Léegi soo demee ba nga xam ne xëj na óor na la yu si nekk si biir affaire bi ñor na, nga soog koo bës nag mu dugga. Waaw, from fii tamit mën nga koo dippa, dangaa am dara nga dippa ko pour mu help ko, pour mu help nga xam ne affaire bi dafa gën a ñor.
Nga xeeb ko. Fish fingers bi moom ñu ngi nii, ñu ngi ko dugal si suñ biir air fryer. Léegi gis ngeen dëppa naa ko. Ñu def ndànk ñu toon. Gis ngeen kola bu mu am. Léegi soo ko toonee nag nga soog koo nag naj pour nag si biir tamit mu am. Xam nga fu mu nekk amaan nga sa mbuuru, amaan nga sa mbuuru ba pare am ko si biir, yaa ko sandwich si biir. Mbuuru buñ dogoon rek amaan nañ ko, fomal nañu ko. Zeynab, ay waay, somebody help me, ba tey nga ut ndimbal ne somebody help me. Dégg nga dafa mel ni amaan nañ suñ mburu, amaan suñ butter as well. Ah, xam ngeen ne lii saf na pare mu ngi am cheese tam si biir. Léegi ñu def ko nag beneen side bi brown tam ñu toon ko. Mu wan leen ko. Gis ngeen. Léegi ñu toonaat ko ñu seet. Waaw, gis ngeen lii, gis ngeen kola bu mu am tamit fu mu nekk pare na. Léegi ñu seppi ko nag, ñu ñëw nag def na suñ beneen bi. Very yummy.
Without you, yeah. I'm lost without you, yeah. I'm lost without you.
Su amee brown color rek it's fine, parce que moom chicken one bi dafa neex tamit. Mën ngaa am beef bi tamit soo bëggee, mën ngaa jënd beef one bi, waaye bii nii tamit dafa neex. Highlight ko nii rek. Léegi fu mu nekk dama fa bàyyi tuuti oil pour def ko suma baked beans. Waaw, léegi nag pare nañ. Maa ngi nii am fi suma tea. Tea bi mu ngi am mint, mooy mint. Ba pare tamit am tea laa fa def ak brown sugar. Lii cloves la, xorom polle. Sonni ko si tuuti rek. Léegi ñu def suñ tea. Léegi tea bi ngoog. Léegi nag pare nañ, gis ngeen ñu ngi fi am suñ mayonnaise, ketchup, butter. So léegi nag suñ ndéewu bi ngi nii. Lii laa leen indil. Gis ngeen suñ end product yi, am bread bi, yaa ngi gis cheese bi, yaa ngi gis egg bi, yoo pare yëpp mu ngi am ñor si biir. So lii tamit is very nice. Moom du jaraa sax ngay yokka mbuuru, dangaa jël rek parce que defal nañ la ko si mbuur bi ba pare jël rek. Waaw, am fi tamit suñ sausages. Ba pare nga am fii sa baked beans, am fii sa fish fingers. Yow yaay seet rek noo ko bugg a defee rek. Ah, mu ngoog suma gaay yi, kon di leen wax ne lii laa leen amaloon again. Waaw, man Marie Bachir, ni ma ko waxee rek, du ma xeeb dara si yéen. Waaw, lu ma am mu ndaw mu bari mu lifin, ma ñëw rek séddoo ko ak suma nit ñu baax ñii. Waaw, comme ni ma leen ko dee waxee rek, su ma defee te seetaanu leen rek dara du baax. So moo tax ma ne xaar ma ñëw indi leen lii mu ngoog. So dina wax ne thank you so very much guys for watching. Jërë ngeen jëf, yal na seen jàmm yàgga. Thank you for the support as well.